Doole ñu xam ne mënuñu ko nëbb, moo tax ñu wax ñu ko. Donc déjà man maa ngi interpellé État du Sénégal, gouvernement du Sénégal, ministère de la Santé. Maa ngi interpellé administration pénitentiaire. Naka la ñu mënee téye doomu jàmbur, yaayu jàmbur, mu feebar, ñu koy nëbb sa famille? C'est tout simplement inacceptable. Maa ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam, maa ngi koy dénoncer. Lii du yëfu nit. Un État ne se comporte pas comme ça. Muy benn mu xamal ma nag ne dañoo dugal urgence suñu sœur Amy Dia et dafa nekk ci situation boo xam ne dañoo détecté hyperglycémie. Hyperglycémie, boo ko déggee, daanaka mooy diabète ci gàttal. Ñu ñëw tey massawu waa këram, ñëw tey massawu suñu yaay, massawu suñu ay sœur, suñu ay mbokk yi nga xam ne ñun ñoo bokk ak ñoom suñu yaay, suñu jigéen, suñu sœur Amy Dia. Ginnaaw massawu leen, di ñaawlu li nga xam ne moo xew fii tey. Kaddu bi benn la: dañ leen jox Amy Dia mu ànd ak bakkan, mu wër péng. Du dëgg, du yoon ñu ñuy delloo Amy Dia boo xam ne du ànd ak bakkan wala mu ñàkk wér-gu-yaramam. Du dëgg, du yoon. Balaay gàcc di leen ciy fekk, nañu bàyyi Amy Dia ak ñu mel ni Amy Dia mu génn. Damay fàttali ne mbokk yi, amoon na kenn, benn ndaw bu ñu jàppoon, mu dëkk Ngeexox, ñu tëj ko kasu Mbuur. Ci kasu Mbuur bi la deewee. Néew la ñu delloo ay waa këram. Bugguñu ñu delloo ñu néewu Amy Dia, bugguñu ñu delloo ñu Amy Dia bu gën a feebar. Comme ñoom jàpp nañ ko, sosal ko, sosal ko ba pare, jaay ko doole, dugal ko ci kaso. Ñu naan déet, mënuñu ko yor yorin bu mucc ayib ba mu feebar seen loxo. Nañ ñu ko delloo, nañ ko delloo suñu yaay, nañ ñu delloo Amy Dia. Comme ñoom mënuñu ko yore ba mu feebar seen biir, mu am ci jabet, nañ ñu ko delloo, ñun dinañ ko toppatoo nu mu waree. Et lii, ça disqualifie l'État. Boo téyee doomu jàmbur, góor ak jigéen, mag ak ndaw, na nga ko yore nu mu waree. Waaye nga toog yore bakkan, xanaa xar sax boo ko téyee doo seetaan ba mu feebar. Ah, xanaa ginaar sax boo ko téyee doo seetaan ba ginaar boobu feebar. Naka ngay yoree bakkanu doomu aadama ak ni bakkan fooree? Bakkanu doomu aadama, doomu jàmbur, sëru jàmbur, yaayu jàmbur, nga yore ko ba mu feebar sa loxo. Xanaa hyperglycémie day ñëw rek xëy ñëw? Mais hyperglycémie du loo xam ne day daanu, day raam di raam ndànk-ndànk ngay gis symptômes yi. Xam ngeen li lu muy wane ne que la politique carcérale est mauvaise. Nooy téye ay doomu jàmbur te régulièrement, d'accord, doo leen xool, doo leen ausculter régulièrement? Les prisonniers dañ leen war a xool. Buñ ko defoon kon hyperglycémie bi duñ fa toll. Kon dinañ gis ay signes, ay symptômes, ay mandarga yoo xam ne day wane ne ah, bu ñu seetaanee kii ci diabète la jëm. Donc suñu yaay, suñu sœur Amy Dia dafa continuer nekk ci kaso bi di xeex. Xeex bi jël beneen forme. Fu mu nekk nii mu ngi ne fang ne lii mooy la politique carcérale de l'État du Sénégal. Nekkul di toppatoo prisonniers yi, nekkul di leen di examiner, nekkul di toppatoo seen wér-gu-yaram ba ñu naan hyperglycémie. Nañ ñu delloo bakkanu ki nga xam ne moom mooy Amy Dia. On leur a donné une Amy Dia en bonne santé, mu ànd ak wér-gu-yaram, vivante. Buñ ñu ko delloo mu ñàkk bakkanam. Donc nañ ñu ko delloo, nañ ñu delloo yeneen Amy Dia yëpp yi nekk ci kaso yi, góor ak jigéen. Tappale bi dafa doy, jaay doole bi dafa doy. Noo munee wax ci sa discours 20 yoon, xaw ma 30 yoon, baatu pardon, baatu réconciliation? Kenn xamatul ñaata yoon la ko wax. Baatu pardon maanaam baal, baatu réconciliation maanaam juboowaat. Nooy waxee loolu ba pare di téye encore tey ñu mel ni Amy Dia? Baatu réconciliation dafa war a ànd ak baatu justice. Justice mooy lan? Nañu bàyyi détenu politique yi ñu génn. Baatu réconciliation du baat rek, du kàddu rek, jëfin la. Pardon du baat, jëfin la. Jëfin lan mooy? Ñi ñu tooñ, sosal leen at, at ak genn wàll, 2 at, ñu tëj leen, xañ leen seen mbokk, seen doom, nañ leen bàyyi balaay gàcce di am. Ñaaw na ba noppi de. Macky Sall nag mooy tànn ndax day gën a ñaaw am déet. Ñaaw na ba noppi, nañu bàyyi Amy Dia. Buñ ko bàyyi woon dina gën a ñaaw. Ñaaw na ba noppi, y a 1000 détenus politiques, buñ leen bàyyiwul dina gën a ñaaw. Moom nag mooy tànn. Ñun nag dootuñu nangu di leen di jox suñu ay doom ñu ànd ak bakkan, wér péng, ba pare ñu ñuy delloo ay xotti nit, ay néew. Dégg ngeen yaayam Nee na bu ñu ko doon peese tey 40 kilos wala 50 kilos du ko mot. Ngeen foo ne dëgg la, ngeen foo ne yoon la. Ñu teg ko fan? Ñu teg ko fan? Kuñ ko defoon sa doom du la neex. Ma ne Marème Faye Sall, soxna ci ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, buñ ko defoon doomam Amadou wala doomam bu jigéen du ko neex. Bu ñu defoon doomu Marème Faye Sall wala doomu Macky Sall ni Macky Sall di def nii suñu yaay, suñu sœur Amy Dia, du leen neex. Ku nekk na ko xool, rawatina nag ñu teg ko ci ay tappale, parce que bu fekkoon sax Amy Dia dafa tooñoon ñu ne waaw. Et encore, même un criminel a des droits. Ma ne criminel sax bu gën a bon ci àddina bi dafa am ay droits te dañ ko war a sàmm. Amy Dia n'est pas une criminelle, c'est une résistante. Amy Dia n'est pas une criminelle, c'est une patriote. Aji bëgg réew la, aji bëgg askan la. Elle n'a commis qu'un seul crime: bëgg réewam, bëgg askanam, bëgg fal Ousmane Sonko cinquième président de la République du Sénégal, bëgg Pastef ñu teg nguur gi ci loxom. Loolu mooy son crime. Loolu jar na ñu koy teg ci biir kaso, di ko fa téye ba muy am diabète, ba muy am hyperglycémie, ba mu fondre. Dafa seey, dafa peer. Amy Dia bu doon pëna dañuy wax ne instant dafa peer. Gisuñu ko waaye gëm nañ yaayam dafa peer. Ba kañ? Nañ ko bàyyi mu génn dans les meilleurs délais. Bu dee am na fistinu xol bu des ci président Macky Sall, na bàyyi Amy Dia mu génn balaa moo gën a ñaaw. Na bàyyi Amy Dia ak ñu mel ni moom, tous les détenus politiques, nañ leen bàyyi, ñu libéré leen. Lii mooy suñu taxawaay.
Jamono jooju mi ngi wax wàllum amnistie.
Buñ leen bàyyiwul, buñ leen bàyyiwul, bañuñu si ba ñëwaat fii pour def manifestation fii ci buntu hôpital bi wala ci buntu kaso Amy Dia.
D'accord.
Ndaxte jar na ko. Ndaxte toog ne patt di seetaan, di muñ, di jooy, jooy yi dafa ëpp ba Amy Dia ñàkk bakkanam, duñ ko seetaan. Ma ne jar na ñu ñëw fii, buñ ko bàyyiwul dans les meilleurs délais, d'accord, ñu manifester fii buntu hôpital wala buntu kaso bi.
D'accord.
Ndaxte ku mu nekkoon sa mbokk doo ko seetaan.
D'accord.
Ku mu nekkoon sa mbokk doo ko seetaan. Amnistie bi du ma ci wax lu sori. Dafa mel ni loolu nga ma bëgg a laaj.
Loolu laa la bëgg laaj sa xalaat ci.
Du ma ci wax lu sori. Bu ma jotee document bi naa ci wax, waaye lenn rek laa ci mën a wax.
Muy lan?
Lenn rek laa ci mën a wax. Naka ngay waxee naan amnistie, te amnistie ñi koy def dañoo bëgg a fóot xol yi, raxas xol yi, jàmm dellu si ci réew mi, ba pare ngay jàpp ku mel ni Amy Dia. Naka la ñu bëggee ñu dem ci amnistie te duñu toroxal ni ñuy toroxalee Amy Dia? Ma ne jàmm du ci kaddu, du ci bind amnistie, du ci voter loi amnistie. Jàmm ay jëfin la, ay jëf la. Jëf mooy nattukaayu dëgg, du baatu amnistie, du voter loi. Jëf mooy nattukaayu dëgg. Bu dee ñoom amnistie bi mu ngi seen xol, dafa war a commencer bàyyi Amy Dia ak ñu mel ni Amy Dia. Mu mel ni sax chantage lañ ñuy def. Comme ñoom Amy Dia ñu ngi ci biir kaso, bu ngeen d'accordulee ak amnistie bi duñ leen génnee. Et ce chantage est ignoble, ce chantage est abject, ce chantage est abject. Dafa mel ni fu mu nekk nii, ok, mosal naa leen 300, génnee naa 300. Li ci des nag ci détenu politique yi ñu mel ni Amy Dia, bu ngeen buggee ñu génn, da ngeen di nangu voter ànd ak amnistie bi. C'est un chantage, c'est un chantage, parce que xam nañ ñoom Amy Dia fu ñu toll ci ñun, xam nañ Amy Dia fu mu toll ci yaayam. C'est un chantage et c'est abject. Ñu ngi koy dénoncer. Li ci des moom, bu ci kanamee, bu ñu jotee document yi dinañ wax, waaye c'est un chantage. Dafa mel ni chantage la. Nañu bàyyi Amy Dia, libérer Amy Dia, nañ ko may pertem. Libérer Amy Dia, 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 libérer Amy Dia.
Voilà, Thioro Mandela nekk itam koo xam ne jege na lool ki nga xam ne mooy Amy Dia. Démb sax gis nañu taxawaay bi nga xam ne am na ko ci. Thioro, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay bu baax.
Voilà, gis nañu depuis boobu ak léegi ñu ne soxna Amy Dia yaram bi dafa xaw a sutante. Ba nga ko déggee, lan nga yëg ak proximité bi ngeen am?
Donc naqar bu méttee métti démb ba tey jii ba ñu ko yëgee, lekk sax mënul dugg ci biir yi, waxuma laa nag kaf wala ree. Ci loolu aussi may wax ne ñi def lii daanaka da ngay jàpp ne amuñu sax xol, amuñu xol, parce que naqaral nit ñi à ce point dafa mën a ñàkk. Nit ñi am naqar ba mënatuñoo kaf, mënatuñoo ree, ndax fii lu jar bakkan lamb, lu jar bakkan lamb, te question de vie ou de mort la ñuy wax actuellement. Nit ku feebar bi muy dugg ci kaso bi, comme ni ko honorable waxee, yóbbaalewul benn feebar, bopp buy met sax yóbbaalewu ko. Tey ñu nar koo jébbal ay mbokkam ak feebar boo xam ne nii nee nañu bu chronique la.
Boo xam ne day nekkaat ci àddunaam di ko faju, loolu rek dafa doy sëkk. Maanaam fii la ñu mën a yem ak ñoom. Bu dee kaaw maman Amy Dia, fii la ñu mën a yem ak ñoom. Nanu ko libéré, loolu mooy dëgg, parce que xol yi fi mu nekk nii, xol yi metti na, te nee nañu sunu rongoñ dootul dal sunu dënn ñoom ñu koy gis, parce que fii la ñu mën a yem ak ñoom. Nañu ko libéré. Dem nañu, téye nañu ko ba yóbbee ko feebar. Situation carcérale bi jural ko feebar tey ji, jural ko jabet ba mu egg ci 4 grammes ci suukar bu yéeg. Donc fii la mën a yem. Nañu ko delloo ay mbokkam, ñu def li war, mooy faj ko mu mën a dellu siwaat ci yor ay doomam, mais tam dellu siwaat ci société bi. Te li maman wax sànq di yaayam ne tey jii pesé wul sax lu mat 40 grammes, man dama ci am naqar, dama ci am métit, parce que bu dee 22 jours wala 23 jours yi ma dund ak moom ci biir kaso bi, man xam naa, xamoon naa, gisoon naa ko ak situation bi mu doon dund, maanaam ñàkk laf bi mu doon doxaale, ñàkk doole bi mu doon doxaale. Donc loolu bu ci bëggee boolewaat ci tey jii jabet, ñu bëgg koo delloowaat ci biir kaso bi, dañuy taxaw ne ñett duñ ko nangu, duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Man nag démb wax naa ko, taxaw ba mu sës, lu mu jar ñu def ko, parce que nit lañu leen di laaj ak ki bakkanam, nit koo xam ne lañ leen di laaj ak nokkeem. Donc fi mu nekk nii bëggatuñu fii mu tëdd tey jii mu jéggi fi lu dul ànd ak waa këram, ñu mën a sax am yaakaaru dem faj ko. Amatul dara loo xam ne dañ koy commandé, ñaanatuñu dara, nañu bàyyi jàmbur bi mu dem ñibbi këram. Dootuñu fa waxee ay procès li ñu koy toppee, c'est trop. Ko jàpp presque 2 ans ferme ba jural ko feebar ci kaso bi. Tey jii ñu xam condition yi mu doon dund ci kaso bi ba heure bi. Te li ci gën a métti, ngóone, mës nga dégg mère Amy Dia mu ne ngee? Kenn mësu ko dégg, kenn mësul dégg ci kaso bi ñu génn waxal ko dara. Boobu ba tey mi ngi am bonne conduite, toog ci kaso bi jàpp ñàmburam, suturaam soosu, dignitéem boobu mu nekkee woon, nañ ko ko delloo. Tey jii lii ñu ko defal nii, wal ko àdduna wërngal këpp, indi ko ci biir hôpital bi tey, teg ko fi, indi ko ñëpp di ko xamal. Mënoon naa ñàkk ci ni ma ko xamee ak ni mu diiñee, sutura bi mu doon wëyaale. Tey uññi nañu suturaam, nañu ko bàyyi nag mu ñibbi ci famille am. Loolu mooy dëkk fii nga mën a yem ak nit ki, te c'est trop. Waaw, doy na sëkk vraiment, muñ nañu.
Amy Dia. Libéré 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 Amy Dia.
Libérez Amidia. Libérez Amidia. Libérez Amidia. Libérez Amidia. Libérez Amidia. Libérez Amidia. Libérez Amidia.
Voilà, mu nekkoon honorable député Guy Marius Sagna ak ñi mu jot àndal, ñu doon ñëw sàkku si la libération bu Amy Dia. Kon mbokk internet suñu sant leen bu baax, gërëm leen, wax leen ne woon ñu ngi fii ci Abass Ndao, ci ki nga xam ne moom mooy soxna Amy Dia.
Suñu mbokk.